Bon, asalaamaaleykum, ziar naa leen, jox leen seen wàccuwaay bu baax a baax a baax. Ah, équipe bi, y a des choses à améliorer de. Waaw, y a des choses à améliorer. Waaye nag Argentine bi mu doon jël Coupe du monde, Arabie Saoudite da koo dóor. Espagne tamit aussi ba muy jël Coupe du monde, defe naa Suisse ko njëkkoon a dóor, te teewul ñu jël Coupe du monde. Kon nan am yaakaar, nan am yaakaar. Waaye nag du tee li nga xam ne war nañ koo wax aussi dañ koy wax, ndax bi liste yi génnee, ñun dañoo bokkoon ci ñi taxawoon ne ko défense bi ñi fi nekk dañoo blessé te amuñu compétition. Kon meilleur joueur de meilleur défenseur de France dafa war a ñëw, muy Malang Sarr. Ñu continuer, ndax dañuy bëgg fuñ ci toll rek ñun liñ ci war a wax ñu wax ko, ndax muy Pape Thiaw, muy Aliou Cissé, ku mën a yar équipe bi it, ñun lañ ci war a wax dañ koy wax, ndax buñ sañoon coupe bu ñu teg ci monde bi rek Sénégal moo koy gagné. Ñu dem ci ñaari match, dem États-Unis dóor nu, ñu ñëw niil ak Arabie Saoudite, ñu ne ba tey des na. Kon bu ñuy wàññi, xëy na bu ñu wàññee ba pare faaw ñu wàññi ñett pour mën a dugal Malang Sarr, ndax dafa am loo xam ne si nii njool mi warul woon a am dëgg te am na dëgg, parce que li mu waxoon lépp dañ ciy teg bët, mooy li su kóllëre bi nga xam ne waxoon na ko ak ne football du diine. Loolu yëpp gis nañ ko, ndax Koulibaly moom ku mën a football la, ku mën a défense la. Waaye bi ñu demee ba deuxième mi-temps, ñetti bal yëpp ci moom la jaare. Man d'accord naa France ñu ne bëreet mu téye ñu, xaw ñoo rey, mel na ku ñuy jàngal football, gañe ñu. Waaye li France indi daa nekkul match boo xamante si nii dafa war a doon 3-1. Wax dëgg Yàlla, suñu waxantee dëgg, France footballut lum ñu war a dóore 3-1 ci lépp nag, ci loo xool amul lum ñu gën le. Dem nañ première mi-temps bépp, France amul tir cadré. Ñun am nañ ay occasion raté ko. Loolu it aussi mook football ñoo ànd. Mais football su demee ba nga xamante si nii Sadio Mané day mën a wàcc ji ba ci 18 yi di taakale Mbappé ba ñuy dem VAR, moo lay wan ne am na lu des, y a des choses à améliorer. Wooru njool, li ñu war a yokk nan ko yokk. Waaw, li ñu war a yokk nan ko yokk ci ñin war a teg, ndax ku ne xam na ne Ismaïla Sarr ku waroon a teel a génn ci match bi la, suñu waxantee dëgg mba, parce que jox nga ko sens football loo ko première mi-temps, jox nañ ko sens aussi, passe ko ay bal, waaye wane na limitam. Bi Iliman Ndiaye duggee ak Ibrahima Mbaye, da nga doon ges dégg Ndiaye et Mbaye, Ndiaye et Mbaye. Kon loolu mooy wane ne match bi dafa teel a soxla loolu. Amaana bu am na nu mu doon demee, ñooy njëkk a dugal, te bu njëkkee dugal mooy match bi jeex na. Bit yi dafa amul benn bit boo xamante si nii France moo jël bal bi, football, persécuté, def action, dugal. Déedéet, bal yépp nag presque boo xoolee ci Koulibaly la jaar. Lan moo waral loolu? Mooy physique bi ak condition bi moo des, parce que li waral Koulibaly def loolu mooy perte de balle yi dafa bëri woon ci milieu bi. Loolu day sonal Koulibaly. Waaye ku xam Koulibaly xam ne lu perte de balle, perte de balle masa bari ci milieu bi, bal du jëm si ci Koulibaly ngay tiit. Kon su demee ba bal di jëm si ci Koulibaly ñuy tiit, am na lu xew. Y a des choses à améliorer, comme ni ko njool di waxee. Li ñu war a def nañu ko def ba Norvège la defe naa ak Irak, ñu mën a fexe ba ñaari match yooyu ñu gañe ko pour mën a génn suñu poule, parce que ak lu mën a xew, poule bi dañ ko war a génn.
Ndax ñun ñooy champion d'Afrique, te champion d'Afrique du yoon muy ñëw di tooge match des poules. Suñ waxantee dëgg te Yàlla rek tax, parce que deux étoiles lañ yor. Deux étoiles yooyu nag ci Coupe du monde faw ñu wane ne dañ koo mérité. Donte tey sa match ak France tey indi nga football, waaye entraîneur bi dese naa lire match bi, dese naa lire match bi. Changement bi ñëwul ci waxtoom, te dafa am ñoo xam ne ñoom nga war a tegal France, ku mel ne Pathé Ciss. France da nga ko koy tegal première mi-temps, parce que kooku du complexe. Waaw, première mi-temps da ngay tegal Pathé Ciss. Iliman Ndiaye ak Ibrahima Mbaye du yoon ñuy toogandoo ci ab banc. Man loolu laa gëm de. Iliman Ndiaye ak Ibrahima Mbaye du yoon ñuy toogandoo ci ab banc, parce que li ma gis Krépin Diatta li mu doon football première mi-temps, ñaar ñooñu kum ko ci footballoon benn bit da nga ko am, parce que mi ngi doon def lu leer, mi ngi doon passe yu leer naññi Ismaïla Sarr, waaye finition Ismaïla Sarr moom moo des. Kon y a des choses à améliorer. Nan gën a am yaakaar, xam ne des na ñaari match yi di ñëw, ñu jéem koo assurer, jéem koo gagner, jéem a génn suñu poule, incha Allahu rabbi. Loolu la ñuy ñaan, ndax Sénégal moom ca kaw ca kanam rek, incha Allah.